Salaamaaleykum mbokk yi, ñi Yàlla may kashfu, ñuy xam lu bari loo xam ne lépp ci nii duñ ko xam. Ñun ñi gëm loolu te gëm ñooñu, nangu nañ seeni wax te dëggal nañu ko, ndax lu ñu wax fu wér lañ ko jële, fu wóor lañ ko jële. Ñooñee nag nun kiñ ci féeteel te ñu doxale ko suñ digg ak suñ borom, te mu doy na sëkk, mën nu sëkk lépp, di yaakaar di suñ yaakaar yi tey ëllëg, mu Cheikhul Xadim. Téere yam njëkk a def te li ci ëpp muy jël waxi gaañu baax ñi, liggéeyal leen, dajale ko, tegal leen fi. Nga xam ne ku baax ku ne rek, boroom xam-xam bu ne rek liggéeyal la la. Téere yooyee nag bokk na ca Majmahun Nurayni. Sukkandiku gi mu sukkandiku ci boroom xam-xam yi ak ñi am kasfu, indi na ci xam-xam boo xam ne ci weeri biir yii la. Weeri biir nag gone yu bari xamuñu ko, mooy weer yi ñuy natte taw yeeg ak yu bare bari. Weer yooyu nag niñ koy natte mooy 14 fan ci weeru tubaab wu ne mooy benn fanu weer yooyu, moom lañu tuddi weeri biir. Bu dee mars, nga ne la 14 mars mooy benn fanu maris. Maris ak maayoog nangam yooyu xam naa gone yu bari duñ ko am, waaye daal la 14 mars bu ne mooy benn fan ci weeru biir, weeru wala foofu bokkut ak jëre yëpp ba tey. Weeru biir woowu nag maris mi ngi teru ci la 14. Bu teroo àllarba ji ci jëkk, dañoo wax ne ñi am xam-xam boobu yi te Yàlla may leen ñuy xam luñ xamul noonu lépp ci noonu, ñoom nee nañu dama am balaa bu rëy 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 bu bari bu ci seen borom di wàcc. Ngir nag Yàlla musal la ci, bokk na ci ñaan yi ñuy wax, sëriñ bi andi na ko ci Majmahun Nurayni, jële ko ci boroom xam-xam yi ko bindoon, mu dajaleel leen ko, bàyyi leen fi. Mu wax ne bu agsee muy guddi gi jëkk ci àllarba ji jëkk ci maris, guddi ga wala bëccëg ba, comme mooy ga àllarba ji nuy bëgg a dugg bu jant so, nga wax bismillahi rahmaani rahim, subhaanallahi alazim, bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim, 100 yoon. Teg ci wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyi al azim, 100 yoon. Teg ci suratul fatiha, fatiha ba mu jeex 7 yoon. Teg ci suratul xadri, inna anzalna fil xadri ba mu jeex 21 yoon, 21. Teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, 100 yoon. Teg ci baaxiyaatu saalihaat 4 yoon. Man ngaa wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Kon noo ngi koy bo baaxe bokk yi ñu ni jokkal, ñu nu bokkal pas-pas, bokk lu nu gëm, bokk lu nu yaakaar. Nanu gëm ne lii lu baax la, ñi ko indi fu wér lañ ko jële, nu jariñoo ko. Ku ko mën mu yaatal ko ci bokki taalibeem, ñu jariñoo ko ñun ñëpp. Guddi tey jii ak bëccëg bu suba foo ko fi defee baax na.